Bismil ilaahil xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Duniyaa su doon kërug saxoo deyaale xayrul wara waa Makka.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, di ñu déglu ci ay gox yu fasantikoo. Bu ngeen gisee toogaay bu sell bi, xam ni amati nañu ndigal ci sang bu tedd ba Cheikh Mahamadoul Bassir Mbacke Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti. Waaye am ndigal itam ci Serigne Khadim Mbacke docteur mi fi toogee jotaayub Serigne Mouhamadou Awa Balla ak mboolem njabootuk Serigne Mouhamadou Awa Balla gépp. Ndigal loolu mooy lan? Ndigal li nga xam ni baaxoon nañu ko jot fii ci Kuré Dior, njabootuk rahmatullahi alayhi maam Babacar Mbow di ko amal, muy bisub sant Serigne Mouhamadou Awa Balla Ndaayaan fii ci Kuré Dior. Kuré Dior nag yaakaar naa mboolem réew mi yëpp xam nañu ko. Yow mi nga xam ne yaa ngi jóge Ngaay jëm Mérina Dakhar, mi ngi la fare ci sa ndeyjoor. Boo jógee Mérina Dakhar jëm Ngaay, mi ngi la fare ci sa wetu càmmooñ. Bis boobu nag at mu ne ñu baaxoo koo def, ren di 25eelu at ñu ciy sant Cheikh Mouhamadou Awa Balla Ndaayaan mi nga xam ni moo fàkkoon fii ni leen dëkk leen fi, lépp dana leen fi fekk. Na ko waykat ba waxee, ku weddi ay jalooreem laaj ko ay waa Kuure wala waa Ngaay, moo leen tàggaleeg lakk ci ñaan ba tey dëkk baa nga noonu mel ni jinaan. Seen boole ak seen digganteeg njabootuk maam Thierno Birahim nag booleeg Serigne Touba la, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul foofee ca xumaag ba nga xamee ni seen maam fekk na fa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, yëkkati yaari pere daal jox ko Serigne bi, tee benn bi, jël benn ba boole koog leetar, boole koog ak Cheikh Ibra Fati borom Daaru Moxti. Boobaak tey njabootuk maam Babacar fii ci Kuure mosunoo tàggoog njabootuk Cheikh Ibra Fati borom Daaru Moxti, waaye rawatina nag ak Cheikh Mahamadou Awa Balla mi nga xam ni moo njëkk a wutu maam Thierno Birahim diirub 40 at ñu ànd ak moom di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Bisub sant boobu nag war a doon bisub tabaski bi bu dellusee, ñu ciy fàttaliku, di ci sant, di ci ñaanal nag Serigne Moustapha Absa, xalifab Serigne Mouhamadou Awa Balla bi nga xam ni 40 at yi fi Serigne Modou Awa Balla jóge boobaak léegi mook ñoom ñoo ànd bis bii di ko dundal, di topp itam joxuñu way juróom wa Serigne Mouhamadou Awa Balla. Kon bis boobu ren dañ ci fàttaliku waale sunu jàmbaar jooju di Serigne Moustapha Absa. Loolu moo tax Serigne Khadim Mbacké docteur yabal na kenn ci ay jëwriñam, muy Serigne Abdou Aziz moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, mi ngi nii toog ci sunu ginnaaw, dana woote incha allahu rabbi ci ndigalu mbooleem njabootu Serigne Modou Awa Balla gépp. Waaye Serigne Kosa Mbacké, xalifab Serigne Moustapha Absa, moom itam yabal na rakkam di jëwriñ ci moom, muy Serigne Khadim Mbacké Bayla moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha, nga xam ni seen waajur wu tedd wa dañ koy fàttaliku ci bis bi di ko ci ñaanal, moom itam dana woote ci turu njabootu Serigne Moustapha Absa gépp jëmale ko ci bis boobu. Waaye bu ñu noppee itam dana am woote bu am solo boo xam ni dana jëm ci mboolem mbokk yi nga xam ni ñoo fare fii ci dëkk bi, di ko tàmbalee ci jëwriñ ji Baye Alaaji Mbaw, dana woote jëmale ci bis boobu. Bu ñu noppee Serigne Moussa Mbow mi nga xam ne mooy coordonnateur bis bi dana woote jëmale ci bis boobu. Waaye bu ñu noppee nag kenn ku ne xam na ni Serigne Omar Mbow dana woote ci kàddu imam Serigne Cheikh Kane mi nga xam ni lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diine, lépp loo xam ne jëm na ci lislaam te ñëpp xam Kuure ak diine ak lislaam, dana woote moom itam jëm ca bis boobu. Waaye buñ ci noppee itam ki nga xam ni mooy Alaaji Modou Mbow, kàddoom ki nga xam ni moo ciy wax mooy Serigne Modou Ablaye, Serigne Ablaye Mbow. Serigne Ablaye Mbow moo wax ci kàddu Serigne Modou Mbow. Waaye bu ñu noppee itam soxna Mati Sini Mbow dana woote ci turu mboolem jigéen ñi, ndax xam nañu lépp lu jag, lépp lu aw yoon, fu ay gan di tàbbi, taxawaayu jigéen ñi am na ci solo lool, te jigéeni Kuure mosuñoo des ginnaaw ci bisub sant sëñ Modou Awa Balla bi, dana woote moom itam jëmale ci turu mboolem jigéen ñi yëpp. Waaye buñ ci noppee nag Serigne Khadim Mbacké Bayla dana woote ci turu njabootuk Serigne Moustapha Absa gépp. Boo nee Kuure nag ni Serigne Moustapha Absa, bis bii ba mu ko mënee moo daan ñëwal boppam, ba mu demee ba nga xam ne itam mënatu ko noonu, njabootam gépp la yebal ñëw teew ba tey nim nu jiitoo àjjana. Noo ngi ñaan sunu borom doole ko tawféex ak ngërëm. Serigne Khadim dana woote ci turu njabootuk Serigne Moustapha gépp. Waaye bu ñu noppee nag Serigne Abdou Aziz dana woote ci turu Serigne Khadim Mbacké docteur mi toogee jotaayub Serigne Modou Awa Balla, yàlla na fi yàgg lool Mbacké te ànd ak wér. Kon dañuy daal di jël kàddu gi rek jox ko jëwrin Serigne Baye Alaaji Mbaw mu woote jëmale ci bis bu mag boobu nga xam ni mooy bisub sant Serigne Modou Awa Balla. Bu ñu noppee ñi ci war a topp ñëpp topp ci ba ñu àgg ci kilifa ga, yàlla sunu borom yóbbu nu ci bis ba ak jàmm te daje ca ngërëmul Serigne Modou Awa Balla mi fàkkoon fii digoon mbooloo mi ni leen lépp dana leen fekk. Baye Alaaji, kon kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci bés bii nga xam ne moom lañ yàgg a woote. Boo gisee suñu jotaay bi nga xam ne bés bi ñu daan woote muy maa sant Serigne Modou Awa Balla fii ci Kuré Dior, tey moom mooy seeti ñu koy waajal.
Di ñaan mbooleem ku ñuy dégg ak ku ñu képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg wala nga ñu seetaan rek, ñu ngi lay ñaanal sunu borom mu defal ñu tawfeex, boole ko ñun ñëpp ak Sëriñ Tuubaa. Waaye kon ñu xam ne ni ko Moustapha waxe léegi, bis bi tey dañ ko tuddee mbërum Daaru Muxti, koo xam ne mbërum kuure la, muy Sëriñ Cheikh Moustapha Absa mi nga xam ne moo joxe woon ndigal ci bis bi, ànd ak waa bis bi, ànd ak ñun ci bis bi di ci jëf ba Yàlla dogal mu jiitu ji ni mu jiitu ji àjjana. Kon ñuy ñaan sunu borom yokki leeram, taas nu ci barkeem. Kon ñoo ngi woo mboolem juróom-ñaari village yi nekk fii yëpp, di woo mboolem dëkk bi ñëpp, ñu ngi leen di woo, di leen appel mboolem kuy dégg suñu kàddu, juróom-ñaari village yi nu wër ak mboolem Sénégal, dëkk sëñ Modou Balla yi nekk ci Kajoor, Kajoor yëpp ak Bawol, fu mu mën a nekk, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woote ñëpp rek, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfeex, nu fekk ko ak jàmm, may nu xéewal gu bari gun ko mën a terale, man ci terlu ba ak Sëñ Tuubaa. Di ñaan rek jigéen ñi ak góor ñi, mboolem ku dëkk ci dëkk bi, ñoo ngi wax suñu kàddu, di yëkk suñu kàddu, di leen xamal bu bis ba jotee nan wàcc suñuy lal, génn suñuy néeg, jox gan ñi, dalal gan ñi, te bu guddi gi jotee ñëpp génn ci bis bi, génn ci baas bi, nu jëmal ko taxawu bis bi ba mu mel nam nu gën a tey. Yàlla defal, Yàlla nu Yàlla defal lépp luñ ci jëf, Yàlla dëppoo ak ngërëmul sëriñ bi, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te leen siyaar, ñaan suñu borom defal nu ci nuyoo bi tawfeex ak taysiir ci ñi koy dégg ak ñu ñuy seetaan ñëpp ci barke Sëriñ Modou Awa Balla. Kon bis bi nga xamante ne moom la ñuy defal Sëriñ Modou Awa Balla ci Touba Kouré Dior, bis bi moo ñëwati di 25eelu édition. Ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yi yëpp ak mbokki jullit yëpp, di xam ne nag bis bi li ko waral mooy Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xamante ne moom lañ ciy sant. Li nga xam ne moo waral ñuy sant Sëriñ Modou Awa Balla, waa Kouré Dior jikkiwuñu ba ci yàgg rek ñun dañuy sant Sëriñ Modou Awa Balla. Dafa am lu tax ñuy sant Sëriñ Modou Awa Balla, ndax bi nga xamante ne dañoo jaaxle dëkk ci fee ca jant ba, muy lakk ñetti yoon ba lakk di lakk ba def ab doom, Sëriñ Modou Awa Balla sunu maam Ibrahima Mbow yónnee woolu Cheikh Mouhamadou, woolu yónni rakkam dem woolu Sëriñ Modou Awa Balla, mu ñëw fii jëlee nu ca doom ba fan nekkan ca lakk ga, andi nu ci kàddu gii nga xam ne am ñaax rek mooy fa nekkan ak xaaxaam, ñu dëkk leen wër ko, lépp leen fi fekk. Loolu na responsabilité la Sëriñ Modou Awa Balla moo ko def fii ci Kouré Dior. Bés ba loolee mu defoon Kouré Dior nag ba tax dëkk bi mel ni mel tey, te ni am yaakaar ci ëllëg lu ëpp lii nga xamante ne noonu dëkk bi mel, moo tax nu delloo Sëriñ Modou Awa Balla njukkal. Yàlla na nun waa Kouré Dior def ko. Kon noo ngi ciy woo mbokki taalibe yi ak mbokki julli yi yëpp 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 yëpp, di ci woo ki nga xamante ne moo jiite réew mi di président de la République ak ministre de l'intérieur ak mboolem membre yi gouvernement bi yëpp yëpp, ñoo leen ci woo. Di ci woo Modou Diagne Fada, di ci woo mboolem koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu te nga bokk ci réew mi, ñoo ngi la ciy woo. Di xam ne ni bis bi nag ki nga xamante ne moo koy taxawee njàngum alxuraan ma, sunu baay, sunu imam Baye Cheikh Mbow mooy taxaw njàngum alxuraan ma. Waaw, béy ci Daaru Muxti ñu fulk bi ñoo koy jàng. Xaadim Ngay mooy taxawee guddi ga ak ko Sëriñ Gana Mesere. Kon noo ngi ciy woo mbokki taalib yi ak mbokki julli yëpp, di xam ne bis bi daal ku ci teew noo ngi si noo ñaan Sëriñ Modou Awa Balla faj sa aajo ci saayir ak ci baatin, ci biir ak ci biti. Di woo góor ñi, di woo jigéen ñi, di mag woo mag ñi, di woo ndaw ñi, di woo mbooleem magi dëkk bi ak jeunes yi dëkk bi ñëpp, ñoo leen di woo, di ñaan suñu borom defal ñëpp tawfeex. Kon ñaan suñu borom defal ñëpp tawfeex. Bu loolu jàllee, nooy xam le ni bis bi daal, bis bi nga xamante ne bu ñu tabaskee ba bis ba dellu si, mooy bis bi ñuy sant Sëriñ Modou Awa Balla fii ci Kouré Dior. Noo ngi ciy woo ñëpp nag. Ren jii nag noo xam ne dañ ko tudde jàmbaar joo xamante ne moo joxe woon ndigal ci bis bi, muy Sëriñ Moustapha Absa, moo joxe woon ndigal ci bis bi ni def leen ko, ndam rek ngeen ciy jëlee, te bam nu ko waxee ba tey ndam dong lañ ciy jëlee. Kon noo ñaan suñu borom képp koo xamante ne jàpp nga ci bis bi, wala nga ñëw ci bis bi, wala nga dégg suñu kàddu, noo ñaan suñu borom defal la ndam ci biir ak ci biti, ci saar ak ci baatin, ci barke Sëriñ Modou Awa Balla Ndaayaan mi nga xamante ni moo tax ñuy liggéey liggéey bii nga xamante ni borom daaru moo ko waxan ni ko dangaa marub taaw moo tax ma taaw loola. Loolee mu ko waxan na moo nekk Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha daa marub taaw moo tax borom daaru taaw Sëriñ Modou Awa Balla taawloo ko. Nun waa Kouré nag amuñu ci lu ñu weral, ndax weddi gis bokku ci. Lim nu digal lépp gis nañ ko, danoo ñaan suñu borom yokk ko te yàggal fi Sëriñ Xaadim Mbàkke docteur mi nga xamante ne moo ko wuutu, ak Sëriñ Koso mi wuutu Cheikh Moustapha sunu, ak yàggal fi Sëriñ Bassirou Anta Niang, yàggal fi Cheikh Mountakha Bassirou mi nga xam moo fi nekkal Sëriñ Touba, ci barke borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom la yaakaarul kulum moom, barke Sëriñ Modou Awa Balla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoom la mbokkal jataay bi. Bu ngeen gisee jataay bi nag, xam ne jataay la boo xam ne jataayub diine la, jataayub lislaam la, jataay la boo xam ne it dañ cee woote ngir sant suñu borom bi subhaanahu wa taala, di ko awee ci Cheikh Mouhamadou Awa Balla Mbacké, di woote ci kaddu imam Serigne Cheikh Kane Mbow di suñu wayjur, ñuy woote ci kaddoom gi nga xam ne mooy imaamu dëkk bi, di woo moroomi imaam yi nga xam ne ñoom la seqal tund wi, di ci jiital Serigne Modou Kara Cissé moom mi nga xam ne wayjuram bàyyi Serigne Tawa Cissé rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm.
Ñoo daan ànd daan jàng alxuraan ji, mu dakaa ànd suñu kilifa. Di ci woo imaam Serigne Abdoulahi Diop, imaam Serigne Cheikhouna Lo, imaam Serigne Moussa Yadd ak mboolem imaam yi nga xam ne ñoo ngi ci sept villages yi. Di leen woo ci alxuraan ji. Bu dee ci daara yi nga xam ne ñooy daara Ngaay yi, ñoo ngi ciy woo daara Serigne Modou Diop, jëwriñ ja doon Serigne Cheikhouna Diop. Di ca woo daara yi Serigne Abibou Diop, ka fa nekk di njiit la doon Serigne Cheikh Diop, doomi Serigne Abibou Diop rahimahullah, yàlla na ko Yàlla doole yërëm. Di woo daara yi Serigne Modou Makhtar Diop ak daara yi Serigne Abdou Gadiaga wa Serigne Abdou Wahab Gadiaga. Di woo mboolem imaam yi nga xam ne it ñoo ngi ci Ngaay gépp, di leen woo ci alxuraan ji. Di ci jiital tamit daayira Mafaatihul Bichri, di leen woo ñoom it ca taxawaayam njàng ma, taxawaayam njàngu alxuraan ma, lépp ñoo ngi leen ciy woo. Di leen xamal ne bis bi nag ku tudd tudd alxuraan, xam ne alxuraan moom day buntub sant ci suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon noo ngi leen ci woo, di leen ko fàttali. Képp koo xam dégg nga suñu kaddu, na nga xam ne ci alxuraan ji leen di soññee, di ci soññ mbooleem góor ñi ak jigéen ñi, ñi nga xam ne mën nañoo durus ñëpp it, ñoo leen ci woo ci kaddu Serigne Cheikh Kane Mboy al imam. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, jërë ngeen jëf.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum bokki Kuréel Joor. Ni ngeen ko xamee, ñu ngi wax ci turu Alhaji Modou Mbow mi nga xam ni jëwriñ ju mag la ci kër Cheikh Moussa Absa Mbacké, nekkoon jëwriñ ca sëñ Modou Awa Balla ba ci sëñ Moussa Absa Mbacké, yàlla na yàgg te sax. Fa tubaarakàlla, mu wax ni dafay xam le ni mi ngi soññi mboolem koo xam ni daa nga jàpp ci bis bii. Bu koy wax nag, mi ngi koy tàmbali ci Kuréel Joor gi nga xam ni fi la cosaanoo, fi la njabootam nekk, ak Kuréel Deg ak mboolem juróom-ñaari village yëpp. Nee na képp koo xam ni daa nga jóg di sol sa dàll di ñëw ci bis bi, Alaaji Modou Mbow nee na na mu la daan recevoir ci këram, tey jii la raw. Dëgg la, mi ngi nii toog, kenn ku ne xam na ni mag la, waaye la mu nekkoon ba tey jii la gën a raw. Incha allahu, nee na mi ngi recevoir góor, recevoir jigéen, recevoir mag, recevoir ndaw. Nee na nag administration bii nga xam ni Yàlla dafa dogal mu amante woon ak ñoom démb ak bëkk démb, di feccente ak ñoom tranga, nee na bis ni ki tey jii, képp koo xam ni foo mën a bokk ci politique, boo mën a bokk te bokk ci administration di liggéey, nee na mi ngi lay recevoir na mu daan recevoir ci këram, ndax ku ci masaa soxla di nga ko woo mu teew ca, mooy tam bu masaa soxla ngeen teew ca. Li ci des nag moo di mbirum ni ko sëñ Omar waxee ci mbirum alxuraan mi. Sëriñ Tuubaa fu mu mas a jàngulu alxuraan, jàngulu fa xasaayit, te xasaayit yi am na lu dem ci ñeenti jëy sun yoo xam ni benn bu ci dañ ko fas yéene wàcce, ndax wala xadd karam naa ngi fi, mooy boo ngi fi, si ndidee ngi fi, tey sur lépp luy xasaayit daal a ngi fi, te dañoo fas yéene ni mag ñi nekkee ca biir jàkka ja di jàng alxuraan, ni leen fas yéene nekk ci biir baas bi nu itam di jàng xasaayit, ndax Sëriñ Tuubaa moom kenn ku ne xam ne diggante lu mas a am ci àddina ci alxuraan ak xasaayit la ko amee. Kon yaar yooyu bu ci ne ñu ngi ciy woote, ni sëñ Omar woote ci alxuraan ji, noo ngi ciy woote ci xasaayit yi. Koo xam ni kii ñëw nga te Yàlla dogal nga mën laa dem ci jàkk biir jàkka ja, nga yem ci baas bi, nu àndandoo ci xasaayit yi, ñee nekk ci xasaayit yi, ñee nekk ci alxuraan ji. Fa tubaarakàlla, Alaaji Modou Mbow daal nee na mi ngi woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, di leen tàllal loxo, ne di leen siyaar Seex Moustapha Absa mii nga xam ni moo fi jógee bëkk dem, wax dëgg Yàlla, fa tubaarakàlla. Te itam ñu jël bis bi tudde ko ko, mu xam ne nag nee na bis bi lu rëy la ci moom, loo xam ni na mu ko daan defe fës na yéene defe nu ko raw. Loolu la waxan daal ni nañu ko jot li mbooloo mi. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Donc sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad, sant Sëñ Tuubaa, jaajëfal maam Cheikh Fall, sant sëñ Modou Awa Balla, di nuyu suñu kilifa yi fi ñëw, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Baye Cheikh Kane imaam, di nuyu ba waa dëkk bi, di nuyu ñëpp, di woo Aïda Sall, di woo jigéen ci dëkk bi yëpp. Bis bi nag danoo bëgg ñaari at yi ñu ko deful nag feeñal na ci ñun, ñu bëgg koo commencé waat nañ ko daan defee, ñaan defaat ko téeméeri at yoo xam ne duñ am genn gàllankoor ci barkeb sëñ Modou Awa Balla. Ñu woo jigéen ñëpp, kenn ku ne wàcc sab lal, dindi sa yére jox ko saw gan, wàcc sab néeg jox ko saw gan. Di woo juróom-ñaari village yi nu nekkal, di woo Aïda Sall, di woo waa Ngaay, di woo ñëpp. Bu kenn manqué nag, kenn ku ne loo daan def na nga ko def, loo daan wax ci lu baax na nga ko wax, loo daan jàng na nga ko jàng. Xam ne bis bi dina wuteeg bis yi daan am, bis bi dina gàcceel bis ya ginnaaw, te yaakaar naa ko ndax ñaari at ngi defuñu ko te feeñ na ci noonu. Kon dañ ñu ci amee ndigal mu jóge ci suñu ab sa wàccub liggéey, su ndigal jóge sëñ Xaadim docteur yebal kilifa yi suñu ginnaaw, yaa am nañ ci yaakaar bu baax. Lépp lu waa ci ñaan yaakaar nañ di nga ci jot ci barke Seex Modou Awa Balla. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi nekk ci jotaay bi, sëriñ Abdul Aziz, te di ko jégalu bu baax. Di wax nag ci turu sëriñ Koso Mbàkke, moom mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Moustapha Hafsa Mbàkke, mu yebal nu, boole nu ak sëriñ Abdul Aziz Wax ne nanu ñëw fii tey wax ay kàddu ci turam ak turu jëwriñam sëriñ Modou Kara ak njabootu Cheikh Moustapha Absa gépp. Kàddu yi nag li ci jiitu mooy kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci mbokki jullit yëpp, rawati kilifaam yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam yëpp ak taalibe yi ci taxawaay bi nga xam ne moom lañu ko taxawu ko sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko, ñu taxawu ko taxawaay bu rafet, ñaanal ko ñaan yu mat sëkk. Taalibe yi itam toppaat ci moom, yeesalaat ànd ba nga xam ne moom lañu àndoon ak sëriñ bi. Kon loolu nee na mi ngi leen ciy sant di leen gërëm te di ko seereel ñëpp. Gannaaw loolu nag, bis bii nga xam ne moom la ñuy woote fii ci Kouré day bis boo xam ne ni ko ñi jiitu waxee bisub cant la. Cant goo xam ne dañ koy def di sant Sëriñ Modou Awa Balla ci loo xam ne lu mu leen defal la ba àddina sépp teg ci seen bët. Loolu nag bi ñu koy tàmbalee, sëriñ bi nekk fi, nekkal fi Sëriñ Modou Awa Balla, moom moo leen ci joxoon ndigal di ko taxawu. Saa bu masaa ñëw itam njabootam gépp la yebal ñu ñëw teewe ko. Gannaaw nga xam ne Yàlla dogal na jóge na fi nag, bis bii nga xamee ne nii moom la ñuy njëkk a defaat ñu tudde ko ko. Kon nag sëriñ bi mi ngi soññi taalibe yi ak njaboot gépp ñu fonk ko bu baax, fu fi waay nekk boo ko mënee nga ñëw teewe ko ngir ñu fàttaliku ci sëriñ bi, ñaanal ko ci Yàlla sunu borom, sunu borom yokk ko ay leer, yokk ko ay njëggal ca foofee mu nekk. Képp koo xamee ne nii mën naa ñëw, mi ngi lay jox ndigal nga teew. Képp koo xam ne mënoo ñëw itam, fa nga nekk loo fa mën rek ci ay ñaan nga def ko jëmale ko ci sëriñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla ñu tàbbi ci bis ba ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te daje cee ngërëmul Sëriñ Modou Awa Balla mi nga xam ne moo tax ñu di ko def. Di sant bu baax sëriñ Xaadim docteur mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëriñ Modou Awa Balla wutu sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam ak ay waajuram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Kuure, bokki réew mépp, noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh moom Sëriñ Xaadim Mbakke, docteur, di xalifa Cheikh Mamadou Awa Balla. Di jiital ci nuyoo bi Alaaji Modou Mbow mi toog ci sama wet, te kenn ku nekk xam ko ak sëñ Modou Awa Balla. Di nuyu itam imaam Serigne Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk jataay bi ak ñi nga xam ne sax nekkuñu fi. Di leen boo gisee sunu jataay bi ñun ñaar ñiy toog, Serigne Xaadim yabal ma, Serigne Koso yabal Serigne Xaadim, ñëw ci kër gi. Dañu leen di wan ne dëkk ba ñu jógee muy Daaru Mooti xàmmewuñ ko ak dëkk bi. Kër ga ñu jógee itam muy kër Sëñ Modou Awa Balla xàmmewuñ ko ak kër gi. Loolu moo tax suñ jataay bi ñun ñaar ñëpp ñu teew ngir dëggal loolu, waaye kenn ku ci ñëwoon ci ñun ñëpp kenn mu doy. Waaw, loolu moo tax Sëriñ Xaadim yabal ma, ma ànd ak Sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo fi teewal njabootu Sëñ Moussa gépp ci bis bii nga xam ne bisub Cheikh Modou Awa Balla la, bis bii nga xam ne dañ ci sant koo xam ne kii nitu Yàlla la, bis boo xam ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne ku santul nit doo sant Yàlla, ndax lu nit am ci nit la ko Yàlla jaarale. Ku santu si ñaari waajur, boo yoree sa cant jëmale ko Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ndax kenn ku ne xam na li ni waajur di daj ci ak nit ba mu doon mag ba mënal boppam dara. Kon balaa boo dee sant Yàlla te santoo sa ñaari waajur, Yàlla nanguwul sant ko. Man lam yashkuri naas lam yashkuri la. Kon bu leen sëñ Modou Awa Balla defalee lu mel nii, te ba mu koy wax booba dara xewagut. Waaw, bi mu demee ba nga xam ne lam na doon wax gis nañ ko, nu ne nan ko sant nag Yàlla, nan sant Yàlla te jaarale ko ci moom. Waaye nit koy sant ak ku mën doon rek, Yàlla ngay sant. Waaw, ndax Yàlla ma la booleeg moom Moom ngay sant. Waaw, kon sant gi ngeen di sant sëñ Modou Awa Balla, yàlla na ko yàlla nangu, yàlla na ko ci yàlla jotale ci ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndaloon, muy taalibe yi ak bokk yi ñoom ñëpp. Kenn ku ne xam na ne sëñ Modou Awa Balla ku fonkoon Kajoor gii la, daana fi am ñaari weer. Léegi bii ñëw rek laa koy waxtaan ak sëñ Xaadim mii, ma ne ko fii sëñ bi daana fi am ñaari weer, waa Ndakaaru daanañ ko fekk, waa Kajoor gépp daañu ko fekk, waa Ndar gépp daañu ko fekk, waa Louga gépp daanañ ko fekk. Loolu moom lu ma weer la ma teg ci sama ma fekke ko. Kon dëkk bu mu fonk la. Kon nag amuñu lu dul sëñ Modou Awa Balla. Bis bii sëriñ Xaadim nee na moom mi nga xam ne moo fi nekk te wuutu fi Cheikh Moustapha, wuutu fi Cheikh Mouhamadou Awa Balla, te Cheikh Moustapha di fi soog a jógee, ñu tudd ko Cheikh Moustapha, bis bi lu rëy la ci moom. Kon nag mi ngi koy woote, fas yéene itam waa Daaru gépp ak waa kër Sëñ Modou Awa Balla gépp, waa kër Cheikh Moustapha gépp, incha allahu rabbi danañ fi teew. Mi ngi woo nag mboolem taalib yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi, ak mboolem këlër yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi, ak mboolem koo xam ne kii yaa ngi nu te mën a ñëw nga ñëw. Soo mënta ñëw fa nga nekk, la nga mën ci ak ñaan nga def ko ngir yàlla te yéene ko Cheikh Modou Awa Balla ak mboolem ku mu àndaloon, ak mboolem koo xam ne kii bokkoon nga ci dëkk bii te nekk ci di ci maam wala nga ci doom wala nga ci ab sët. Yàlla dolli ñaan googee sëñ Modou Awa Balla doon ñaan, yàlla dëgëral ko, dolli ko. Noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala, yàlla yóbbu na ci jàmm, nu def ko ci jàmm, te luñ ci def yàlla na ko yàlla nangu, te yàlla bàyyi fi mag ñi nga xam ne moo fi nekk, Alaaji moo dégg sëñ Cheikh ñoom ak ñi fi nekk ñëpp ci mag, yàlla bàyyi nu leen fi, wéral seenu yaram, luñ fi jaamu yàlla, yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, ci barkeb Cheikh Ahmadou Awa Balla. Noo ngi woon nag ñëpp nag, am nañ yaakaar ne bu soobee yàlla su bis baa da ngeen gis mbooloo bu soobee yàlla. Mbooloo mi ñëw nag kenn ku ci nekk loo mën rek na nga ko def ci ñaan, donte ñetti ixlaas la, Faatiha ñetti ixlaas la, ñaan ko, ndax ñaan du doy. Kon nag noo ngi woo ñëpp, noo ngi sant Serigne Khadim, di sant Serigne Koso, di sant njabootu Serigne Modou Awa Balla gépp, di sant itam njabootu Maam Thierno Birame gépp ci njiitul Serigne Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi, yàlla leen fi yàlla bàyyi te wéral leen, yàlla àggale seen yéene ci yoon wi, yàlla àggale seen yéene ci lislaam bi, te nu ànd ko ak ñoom. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon bis baa ngi noonu di bisub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, di bisub Mame Thierno Birahim, di bisub Serigne Mouhamad Awa Balla. Ñu ciy woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Ñun waa Kouré nag bis bii mooy suñu bis bi nu moomal suñu bopp. Ci la ku ñuy lebal ci nga ñuy lebal, ku ñuy fay ci nga ñuy fay, muy bisub cant ak jokku mbokk. Ñu ciy woo nag autorité yi nga xam ni ñoo nekk ci gox bi yëpp, di ci woo monsieur Maguette Wade, maire de la commune de Ngaye Mékhé, di ci woo monsieur Aymirou Gningue, maire Mérina Dakhar, di ci woo suñu maire bopp bi di El Hadji Modou Fall, di ci woo Cheikh Ibrahima Ndiaye Lamp, maire fi nga xam ne moo di Thilmakha Mbakol, di ci woo Moustapha Sylla, maire Niakhène, di ci woo El Hadji Ndiaw Thiam, maire Pekes, di ci woo monsieur Cheikh Sall di maire Méouane, di ci woo Kajoor yëpp, di ci woo Sénégal yëpp. Bis bi nag incha allahu rabbi Serigne Khadim Gueye mooy fanaane guddi ga. Lu jiitu Serigne Khadim Gueye di ñëw, Serigne Gana Messere dina ca teew def ci waxtaan wu am solo, Serigne Bara Sène dina ca teew, daayira Mafatihul Bichri dina nu ca teew, ak jàngkati alquran yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi yëpp ñu leen cay woo, ak jàngkati xaside yi, bàyyiwunu kenn. Ñu cay woo ñëpp rek ñoo xam ni kullu kuy wax ashadu an laa ilaha illallah ñoo ngi lay woo ca bis booba. Serigne Mohamad Awa Balla nag aw xiin la, saa bu xiinee ku bëggum ndox raxasal say dab te taataan, te xam ne xiin la wudul naar saay day taw. Kon ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di ci woo dëkkandoo yi, chef de village yi, bàyyiw cérémonie officielle bi incha allahu rabbi bu nu jullee timis ba noppi rek lay doon fii ci Kouré Dior. Kon ñuy sàkku ñi ni seetaan ñëpp ñu leen di woo ci bis boobu nga xam ni amuñu lu dul moom. Bisub Kouré la, bisub lislaam la, bisub diine la, bisub Serigne Mohamad Bachir Anta Niang la, bisub Serigne Mountakha la, bisub Serigne Touba la. Ñoo nga cey woo ñëpp.
Mbokk jullit yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, kon woote baa ngi noonu jóge ci njabootu Kuré Dior, waaye jóge ci mbooleem njabootu Maam Thierno Birahim gépp. Ki leen fi teewal di Serigne Abdou Aziz Mbacké ci ndigalu Serigne Khadim Mbacké docteur, waaye ci ndigalu itam mbooleem njabootu Serigne Moustapha Absa mi nga xam ni dañu koy fàttaliku ci bis bi, jëlaat bis bi lépp Delloo ko ko di ko ci ñaanal ci turu Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Moustapha mi nga xam ni mi ngi fi teew ci turu Serigne Koso mi nekk ci boppu njabootu Serigne Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi, kon bis baa ngoog, bisub tabaski bi bu dellu see incha allahu rabbi fii lay doon ci Kuré Dior. Ni ñu ko waxee léegi nag, ginnaaw ban ci amee ndigalul mboolem kilifa yi ñu ci war am seen ndigal yëpp, di ko yëgal mboolem administration bi, ndax bis bu toll noonu mbooloo mi fiy daje doot na sëkk nag mboolem loo xam ni mat na ci ay matukaay ñu def ko ci, comme nañu ko waxee woon ca CRD ba. Di ko yëgal mboolem ñi nga xam ni ñooy administration bi, di ko yëgal sous-préfet de l'arrondissement, di ko yëgal préfet de département, di ko yëgal itam gouverneur de la région, waaye di ko yëgal ministre de l'intérieur, son excellence monsieur le président de la république, ak mboolem membre gouvernement bi yëpp. Di leen yëgal bis bi nga xam ni mooy bisub sant Serigne Modou Awa Balla, jàmbaar ji nga xam ni moo njëkk a wuutu a Cheikh Ibrahima Fati borom Daru Moxti. Te waykat ba waxoon ni Cheikh Modou mii moo safoon murid yi ci ay jikkoom, ci ay meloom, xarit yi. Cheikh Modou, yow jëfal nga Bamba lam bëggoon, dellu nga it jëfal sa baay ba lam bëggoon. Jumaa ju rëy te gudd lool am daraja, yaa ko tabax fi daaru, am nga maxraja. Te ndigal loolu bam naan jot naa ndigal ci Serigne Touba ak Thierno Birahim, fii la ko waxee ci ngaay ci wetu Kuuré Joor, jot fa ndigalul liggéeyal borom daaru liggéey bu rëy bi mu ko liggéeyal. Waa Kuuré nag nee nañ ñi ngi ci woo ñi nga xam ne yàllaa leen boole, waaye borom daaru muxte leen boole. Alhaaji Mafal Fall, jëwri ni maam Thierno Birahim ca Ndakaaru, ñu bokk ak moom kër sëñ Modou Awa Balla, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax. Di ci woo njabootu alaaji Serigne Sall gépp, li ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Bamba Sall, président Ibrahima Sall, Serigne Abo ak mboolem njaboot gi yëpp, ñu ngi leen ci woo. Di ci woo Mouhamed Nassirou Samb moom alaaji Amadou Samb moom sëñ Modou Awa Balla ci bisub Serigne Moustapha bi. Waaye di ci woo nag le président Modou Diagne Fada, nga xam ne Serigne Moustapha ko boole woon ak kóllëre digganteem ak waa Kuré Dior gépp. Bis baa ngi noonu, ñi ngi ci woo ñëpp, di ci séentu ñëpp. Bis bi nag ku ca ñëw sëñ Modou Awa Balla fat la, te sëñ Modou Awa Balla kum fat doo fanaan biti. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ceernoy kenul diine di ruuxuk lislaam.